Mbokk yi, jàngeen jëf. 8 heures jot na, ñu dalal gan El Hadj Assane Gueye. Salaamaaleykum.
Ma laajte ba sonn, waaye kër gi fu mu tolloo di sax ma ñëw ci rajo bi daal.
Mais bër bi dafa yàgg yow tamit. Tuuti nga cos ci tamxarit gi, dafa doon ëpp.
Xalaatoon naa boole ci tamxarit kay.
Ak mbuusu muusal bi nga indi fii.
Bul may fekkee ni lu ñu wax. Jërëjëf sëñ Fall. Ñu ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu jógandoog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak wàllu politique, candidature bu Ousmane Sonko, Pastef yëgle ni 15 ci weeru sulet la koy dal di siiwal, teg ne seen mbër. Benn Bokk Yaakaar, kuy doon seen mbër du ñàkk ngoon ñu xam ca dara, wala boog ñoom ñu waxtaan seen biir ba xool yoon ya leen ca yóbbu ci mbër benn bi. Am na ndaje mu nuy amal seen digg tey ci ngoon, Benn Bokk Yaakaar bu njëkk ci ñoom ginnaaw candidature bi nga xamante ni président Sall xamle na ni du ko yootu 2024. Waa LD bokk ca ñoom, ñoom xam leen ni amuñu mbër, waaye la leen gënal rek mooy mbër moo xamante ni ñëpp dañu cee ànd jubu maase. Xibaar yi bokk na ca Aliou Sané di coordonnateur bu Y'en a marre, vice coordonnateur bu F24, ku moywul mu dellu ci kaso bi. Procureur moo daal di sàkku ñu niilal mise en liberté provisoire ba mu nekkoon boobaak léegi. Bu fekkee loolee nag ëttu àtte bi topp na ko ca, ku ñàkk ku moywul mu dellu ci kaso bi. Xibaar yi bokk na ci kaso yi ba ca Mbuur ak tolluwaay ak ña ca ne di prisonnier lank daal di xewlu boobaak léegi ñu ngi ci xiifal di ñaaw lu ñu ne la ñu tuddee ak ñàkk taxawu jëmee ci ndem si Yàlla Ousmane Dia mi faatu ci boobeeb kaso ginnaaw bi nu ko fa dugalee ci manifester yëwoon ci weeru juin. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi politique geeg wàllug Pastef ak bis ba nu jàpp ngir daal di teg samp nembër Ousmane Sonko ci élection palak njiitu réew 2024. 15 ci weeru sulet bi lañ koy fas yéene amal. Ñu ne boobu xew jëm ci wàllu investir Ousmane Sonko, bu boobaa ñu ne ñu bari ci ñoom daanu teew ngir jiital ko ca lañu koy mandargaale rek seen ànd maase ci tànneef googe mooy takku gi di mobiliser ak takkum ay bracelet yu nu duppee bracelet libération. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it di amal ab ndaje tey seen biir ca palais de la République lay doon bu ngoonee. Ndaje mu njëkk ginnaaw bi président Sall di président bu boobee alliance fësale boobaak léegi ñàkk bokkam ci élection 2024 yi nu dëgmal. Du ñàkk ci ndajem ngoon mi ñu xam ñoom it niñ cay doxalee, kuy doon seen mbër wala yenn yoon moo leen ca mën a yóbbu. LD di Ligue démocratique, ñoom bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ne amuñu mbër naam, waaye nag li leen gënal mooy mbër moo xamante ni ñoom ñëpp ne ay parti ci biir mbootaay gi di Benno ñoo cay ànd maase. Ibrahima Diamé.
Waa Ligue démocratique di leeral ne amuñu candidat à la candidature ngir élection 2024, wante li ñu bëgg moo di ñu gën a joxalante loxo ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, am candidat bu nga xam ne candidat consensuel lay doon, ñëpp ci ànd. Penda Dieng bokk ci secrétariat permanent LD moo liir seen résolution.
Secrétariat bi ñu ngi réaffirmer suñu seen ancrage pour Ligue démocratique biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Maanaam tey la ñu gën a taxaw ci biir Benno Bokk Yaakaar waa LD. Bu ñu gisee tamit ne enjeu capital élection yi ñu jëm nii, gis nañu njëriñam ak màggaayam. Ñuy wax nag ne parti bi nga xam ne ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar nañu renforcer wu juboo, nekk benn, taxawal benn coalition, continuer ci coalition bi ñu nekkoon, ah woote ci ay waxtaan yoo xam ne nii nag pour désigner benn candidat, benn unique.
Bu ñu sukkandikoo ci Nicolas Ndiaye nag di secrétaire général LD, candidat Benno Bokk Yaakaar nag war na doon candidat bu idéal bu nga xam ne am na ay qualité yu wóor yu nga xamante ne ñëpp danañ ci ànd te doon candidat bu leen tax a gagné.
Nous n'avons pas l'ombre d'un doute que le candidat sera choisi à l'issue de consultations.
Lu jëm nag ci wàllu élection 2024 te ñu bëri jàpp ne war nañ bàyyi ñëpp ñu bokk ci élection yi le, rawatina kaw Ousmane Sonko. Waa LD jàpp ne nag dialogue bi ñu woote woon waroon na ko mën a tax.
Foog naa ne dialogue bi Macky Sall woote, ñi ci bokk ñëpp kenn rëccewu ko. Suñu wootee nag diisoo, yow ñëwoo, ngay wut yeneen di pexe, soo ci jëlewul dara, ki woote jaanam wàcc na.
Waa LD kon doon def seen ndaje secrétariat permanent bi ñu élargir ñii di secrétaire généraux fédération yi nekk ci biir réew mi yépp. Ginnaaw bi ñu paree liggéey boobule, ci la ñu xamle ne kon ñoom duñu am candidat ci élection bi ñu dëgmal, wante nag di xamle ne ñoo ngi bokk ba tey ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Président Macky Sall xam leen ni du doon mbër ci élection présidentielle 2024. Soxna yu coalition Benno Bokk Yaakaar rafetlu bu baax dogalam boobu moom président Sall, kañ ko ca fas nañu yéene ñu ne ànd ak moom ci tànneef gi jëm ci kii doon mbërëb Benno Bokk Yaakaar. Ku mu leen joxeñ mooy doon kanuy àndal. Ñu ne procureur de la République moom daal di jokkoo ak chambre d'accusation bu tribunal grande instance Ndakaaru ngir niilal dogal ba woon jëm ci may ak liberté provisoire Alioune Sané, coordonnateur bu Y'en a marre. Chambre d'accusation war ci amal ab ndaje di audience alaat talaata ëllëg gi, 11 fan ci weeru sulet bu 11h. Mandat de dépôt nag moo ko ci xaar, maanaam kaso bu fekkee ni ëttu àtte bi topp na ko ca. Moo waral waa F24 bi mu doon vice coordonnateur bi di sàkku ci chambre d'accusation ñu bañ a topp procureur ci càkkutéefam googee jëm ci niilal liberté provisoire bi. Mamadou Mbodj lañ ci àndal, coordonnateur F24, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Di ko naqarlu ndaxte bañ koy jàpp, ñun ñoo àndoon di dem di nuyu ji Ousmane Sonko. Dafa wàcc otoom, dox tuuti rek, kaay jël ko. Dafa mel ni ñoom dañ ko programmé woon ne kii dañ ko war a jàpp. Donc bañ ko jàppee, ba mu demee police, ñu def ay charge denc nañ ko 5 fan d'ailleurs foofu, 5 fan yoo xam ne dañ koy bàyyi muy bàggante. Donc loolu doyu leen. Bon, juge ba mu dajale, heureusement kooku jox ko liberté provisoire, parce que gis na ne charge yi ñu waxoon ne moom la def, dara dëppwul ak dëgg, parce que film vidéo bi la ko woon. Tey ñu ñëw dégg avocat bi woo ñu ne wax dëgg Yàlla léegi procureur bi dafa la chambre d'accusation pour que ñu juger ko. Maanaam daal moom li mu ci und mooy ñu jàpp Alioune Sané, dugal ko ci kaso bi. Te loolu wax dëgg Yàlla loo xam ne lu jaaduwul la, parce que deful dara, waxul, deful lu nekk ci Y'en a marre, nekk ci F24 di wax, di dénoncer. Dafa mel ni moom ñoom procureur bi, ñoom ministre de la Justice, moom ministre de l'Intérieur, dañu ne daal fii kenn du fi wax loo xam ne neexu leen, kenn du fi def loo xam ne dëppawul ak ñoom li ñu bëgg. Loolu li ñuy wax dictature la, loolu régime de terreur la, loolu ñu duñ ko mën nangu ci réew mi. Donc ñu ngi ñaan chambre d'accusation, xëy des na ba léegi nag ay juges yoo xam ne am nañ seen indépendance. Donc ñu ngi ñaan ñooñu bu ñu topp procureur bi. Ñu ngi ñaan président de la République mu delloo si xelam, xam ne bi mu defee pas bu baax bii den bàyyi troisième mandat, na jàll ci loolu li def li nga xam ne mooy indi jàmm ci réew mi.
RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Kaso ba ca diwaanu Mbour, ñeenu fa téye boobaak léegi di prisonniers yi ñoo daal di tàmbali ab xiifal, grève de la faim boo xamante ni fa nu ko daal di wéer mooy ci seen ñàkk ànd seen ak mer ci nanu gis ne daal noonee la kaso bay doxee, maanaam jamono yu génnuk àddina Ousmane Dia, kenn ci ndaw yu nu fa téye woon, te ñu gis ne ak ñàkk taxawu di non assistance daa am ci mbir yi, moo waral seen xiifal boobee jamono yi. Ci wàllu woowu nag, parquet bu Mbour indi na ci ay leeral di communiqué boo xamante ne génne nañu ko ñeel paatuk ndaw loolu di Ousmane Dia. Leeral li soxna Ndeye Mati Dieng.
Parquet bu Mbour di ragg deram ba mu set ci li ñu ne seen loxo jugul ci deewu Ousmane Dia. Ci maison d'arrêt et de correction bu Mbour la ñàkkee bakkenam. Ci ab communiqué boo xamante ne génne nañu ko, procureur di ci wax ne médecin légiste bi moo ne Ousmane Dia ab hypoxie sévère la ñàkkee bakkenam, maanaam dafa fattoon. Waaye ba tey ci biir boobee communiqué, procureur di ci dëggal ne kili di Ousmane Dia jotoon nañu ko tiire ab balu fetal ci tànk gauche bi. Loolee ci manifestation yi nga xamante ne bokkoon na ci amoon 30 fan ci weeru mai bi la ñu génn. Ginnaaw gi, 26 fan ci weeru juillet la ñu ko teg loxo laata ñu koy defeere ci parquet bu Mbour. Bu ñu sukkandikoo ci procureur ba tey, ay fan ginnaaw gi ci la ñàkk bakkenam, yamook 7 fan ci weeru juillet ci boori 8h20 minutes. Loolee nag ginnaaw bi mu defee ñaari crise. Autopsie ba, procureur ne bañ koy amal dañoo sax woo kenn koo xamante ne frère Ousmane Dia la ngir mu daal di koy fekkee. Waaye nag bu dee lu jëm ci tuuma yi nga xamante ne njaboot gi teg nañu ko seeni kaw, ndax ñu ne joxe woon nañu yépp këyit yiy dëggal ne ki li di Ousmane Dia ab épileptique la, maanaam dafay daanu crise, terewul juge bi faalewu leen. Bu dee ci yooyu tuuma, procureur ci biir communiqué bi andiwu ci ay leeral, waaye li mu xamle moo di ne njaboot gi ànd ak seen avocat maître Abdoulaye Tall ñoo nangu docteur bi li mu xaatim ci këyit bi, te mooy ne Ousmane Dia hypoxie sévère moom moo ko faat. Ci noonee kon ci la ñu daal di signé këyit gi nga xamante ne mooy tax ñu mën a denc néew bi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ni nga ko waxee, njaboot gi ñoom jàpp nañ ne lu jëm ci wàllu paatu gi génnewuñ ci attekat bi, ndax dañoo gis ne luy njiit njaak ca mooy njaag moom mi ko yebal ci kaso bi ca ñu ne joxoon nañu ko kayit di dossier yi war yépp ci feebaruk seen doom jooje di ndaw li di Ousmane Dia. Leneen ci xibaar ak RFM, Sénoba ak askan ba ak seen yëglu. Ñu fàttali ne Sénoba dëkk la bu Sénégal, frontière ak Gambie. Ay morceaux yu xonq la ñu takk di sàkku courant, ñu ne ndox ca gox ba, waaye lu jëm ci wàllu tabaxum centre de santé. Bakary Konté.
Sénoba nekk dëkk boo xamante ne dafa am frontière ak Gambie, moom nag moo nekk buntu Casamance. Village bi lee amul benn électricité, mu nekk loo xamante ne Askan bi mu ngi koy ñaawlu bu baax. Mamadou Diallo mooy chef de village bu Senoba.
Sonn nañu trop, sonn nañu. Ba léegi amuñu courant. Fu ne dem nañ ko, fu ne dem nañ, wax nañ ba sonn. Boo buggee naan, dangay dem Gambi. Boo buggee portable, dangay dem Gambi. Boo buggee defar say machine, dangay def Gambi. Gambi ngay dem, mooy frontière bi. Amuñu courant, sonn nañu te mu ngi tardé suñ jàng école bi. Même boo buggee jàng guddi doo am, te du ñëpp amuñu moyen pour, amuñu moyen, amuñu moyen. Waaw, sondel la ñuy taare élèves pour ñu mën a jàng.
Mètre cube ndox bi nag 250 la woon, wante léegi 400 francs la. Askan bi nag daat kee ñaawlu bu baax. Mamadou Koli dëkk fii ci Senoba.
Dañuy sonn ci ndox bi. Suñuy waa dëkk ñoo ko géré woon 250 watt, 250 mètres cube. Ñu nekk si benn société yi ñëw jël ko. Bu mu ko ñëwee ba léegi ay coono kese la. Gis ngeen robinet yu ñu tëj. Man mi maa ngi amay facture arrière yu dul jeex. Dañuy obligé di rooti te ñi sonn nañ. Nañu wàññi ndox bi ba pare. Contrat bi xamuñ ci dara. Li ñu war a versé, versé wuñu dara. Dañuy indi, dañuy ñëw rek teg suñu kaw, def lu leen neex. Sonn nañ.
Askan bi di ne dañu bëgg tamit ñi daal leen tabaxal benn centre de santé foofu ci Senoba. Mariama Benten Seydi mooy responsable jigéen ñi.
Dañoo ñàkk hôpital bu mag. Tey da ngay feebar fii, boo demoon ba ci hôpital bi, ñu jàllale la, ñu ne la demal Bounkiling wala soit na nga dem Sédhiou, te foofu dafa sori, wala soit nga dem ci Gambie bi, te amoo doole boobu. Heure boobu bu fekkente ne matu jot na, mun ngaa amee doom ci kër.
Population yi nag ñi ne dañu bëgg ci nu ma gën a gaawee autorité compétente yi daal di réagir, saafara seen i jafe-jafe. Sinon nag dinañ wàcc ci mbedd yi daal di wane seen i nakar. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Ca Kolda moom, béykat yëpp yëngu ci bassin Anambé ñoo jaaxle lool ak campagne agricole bi. Gisagunuy koppar ak taxawoo ndimbalu état Sénégal. Naka noonu it la mu warlu ak ñoom ne bor ginnaaw bi nu jaayee seen njiw ñu ne. Abdoulaye Diallo.
Béykatu ceeb yaa ca bassin de l'Anambé ñoo nekk ci njàqare ak tiitaange gu rëy ci ndorteelu nawet bi. Dañoo ragal a door seeni campagne mbéy mi ci ay jafe-jafe ngir ñàkkum koppar, rawatina koppar yi leen nguur gi amel. Nguur gi leboon seeni ceeb ngir joxe ko njiw ci yeneen béykat yi, waaye ba léegi ñoom jotuñu ci seen yile koppar. Mamadou Dian Diallo moo yor seeni kaddu.
Pour aller en campagne, il faut quand même avoir les moyens.
Pour que béykat bi mën a soobu ci mbéy mi, il faut que boromam am ay moyens yu takku, ndaxte war nañoo defar suñuy bépp jumtukaay, waajal yenn sew sewaan yi ci biir. Boo amul ay koppar, dara du sotti. Te ren dañoo seetlu ne dafa am yéexaay gu rëy ci fay suñu koppar yi ñu nguur gi amel.
Cette année, on a vu qu'il y a un grand, grand, grand retard sur le paiement.
Ñu amel banque yi ay koppar, ca koppar yi leen nguur gi amel kese la ñu yaakaar ngir waajal seeni campagne agricole bu ren ji. Mamadou Dian Diallo.
On peut pas aller en campagne sans qu'on nous paye.
Mënuñu dem campagne tant que jotuñu ci suñuy koppar. Bu ñu fayul, loolu dañuy yàqal suñuy liggéey. Looloo tax ñàkkum koppar googee mu ngi ñuy bëgg a tardel.
On n'a pas de moyen d'aller en campagne parce que on nous a pas payé.
Mu waral ñuy sàkku ndimbal ci jëwriñ ji ñu denk wàllu mbéy mi.
Nous prions de nos ministres Aliou Ndiaye, il n'a qu'à nous aider à avoir l'argent.
Ñoo ngi sàkku ndimbal ci suñuy jëwriñ Aly Ngouille Ndiaye pour ñu mën a jot ci suñuy koppar ndax ñu mën a soobu ci campagne mbéy mi. Bu dul loolu, dinañu yàqule lu bëree bëri, ndaxte xaar bi yàgg na lool. En tout cas, ci at yi weesu, suñuy bor bi ñu nguur gi amel du daan yàggee nii.
Mais cette fois, on a vu il y a un grand, grand retard.
Nawet bi door na fi ci diwaanu Kolda depuis lu yàgg. Bu ñu yeexee jot ci seeni koppar, loolu mën na leen a jural ay gàllankoor ci campagne mbéy mu ren ji. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Jackson.
Bismillah.
Ñu dooree ak wàllu football jëm si dabu armanaat ci championnat Sénégal. Démb benn jongante képp si Ligue des champions, si Ligue 1 bi moom moo amoon. Jaraaf moo doon daje ak waa Casa Sports, mu bokkoon si 23e bi journée. Jongante ba nag feesoon del ak nit la def ci stade Iba Mar Diop. Jaraaf moo ca mujjee daan équipe bu Casa Sports bi 2 bal ci dara. Boubacar Dieng bokkoon na ci ñi doon lijjanti ba am place ci tribune yi.
Daanaka benn waxtu balaa jongante bi di tàmbali, place amatul woon stade Iba Mar Diop bu Médina. Bu ñuy footballé match yu njëkk yi, waa Casa daal di dominer match bi. Daanaka sax lii moo tax bu ñu footballé 5 simili kese, góolub Médina bi di Abdoulaye Diakhaté jàpp bal bi ci ginnaaw surface de réparation bi. Wante bi la occasion nag, ñi nga xam ne ñoo di ndaw Ansu Jaaju yi exploité wuñ ko ni mu waree. Match bi di dox, Jaraaf di jéem a dëgg bal bi football, wante Casa bàyyiwu ko ci. 0-0 la ñaari équipe.
Équipe yi duggee ci vestiaire yi. Ci vestiaire yooyu nag, biñ ci jógee, waa Médina ñëw gën a ànd ak engagement, waaye itam gën a am taxawaay, daal di dox ci kaw waa Casa. Lii sax tax bi ñu footballé 5 simili ci deuxième mi-temps bi, ñu am ñaari occasion yoo xam ne bu ci nekk mënoon na doon ab but. Bit boobu nag mu ngi ñëw ci bu ñu footballee 70 simili ak 7. Ki ko dugal moo di Cheikh Ahmadou Bamba Kane. Casa di jéem a résister. Ci noonu sax la ñu amee ab occasion. Ki ko am moo di numéro 27 bi di Pierre Benoît Manga. Moom nag défense Médina da ko fàtte woon ci ginnaaw, mu raté boobu le bal. Beneen occasion ñu amaat ko, bi la yoon itam dugaluñ ko, dafa dal ci poto bi daal di génni. Waa Casa Sport di gën a attaqué, wante ci ginnaaw seen défense bi amuñu taxawaay. Li moo tax nag bi ñu footballé ba ci 90e minute bi rek, waa Jaraaf def ab contre attaque, daal di am ab penalty. Penalty bi nag, ki ko transformé moo di Melo Ndiaye. Lii nasaxal pexey waa Casa Sport yi bëggoon a ñëw égaliser. Ak ndam li nag, Jaraaf amaat yaakaar dellusi ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci championnat bu Sénégal. Lii nag mën ñu ko wax ci Casa Sport nga xam ni daaw moo doonoon championnat bu Ligue 1 bu Sénégal. Ñoom fi mu toll nii ñuy gën a sori li nga xam ne moo di podium bi.
Supporteru Casa Sport yi ak supporteru Jaraaf bu Ndakaaru waneeti xarkanam bu ñëpp rafetlu, ndax lu stade bi fees fees démb ca Iba Mar Diop, amul benn jalt jalt ju fa am. Ku ne da nga toog ak sa ay nit, ngeen tëgg seen tëgg, pecc seen pecc, mu jeex, ñu wax félicitation, ku nekk daal di ñibbi. Loolu mooy liy dundal footballu Sénégal. Si wàllu Ligue 2 bi itam, amal nañu ay jongante yu amoon solo ca Fatick. Jamono Fatick daal na fa jël taxawaay bu am solo ngir daal di yéeg si Ligue 1 bi, ndax dañoo daan AGEL bu Rufisque 1 bal si dara. Bu ñu sukkandoog si Ibrahima Diouf, léegi daal lu benn poñ képp moo leen tere matale li leen di laaj ngir mën a dem si Ligue 1 bi déwén. Ibrahima Diouf moom mooy ki tàggat waa Jamono Fatick.
Maa ngi rafetlu vraiment supporters yi tey ni ñu génnee fii ci dëkk bi, parce que yombul woon semaine bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi mu ngi am ambiance pour jàppale seen équipe. Je crois que Fatick mérité na équipe bu Ligue 1. Yaakaar naa ne ñu ngi ci yoon bi et que yaakaar naa ne semaine prochaine, incha Allah, bu fekkee ne am nañu un point ci Port, mën nañu dem Ligue 1, incha Allah. Waa Port bi ñu am du yomb, parce que moom aussi day bëgg continuer pour des ci Ligue 2 bi. Xam naa ne match bu yomb jafe la lay doon, mais ñun bi ñu commencé ba tey, wax dëgg Yàlla, joué wuñ match bu yomb. Donc ñu ngi xaaraat aussi week-end prochain aussi ñu joué waat match bu difficile. Mais ñun, bon, on a un bon état d'esprit. Xale yi aussi, ils ont un bon mental. Moi, je pense que si on y met la forme, ñu def li nga xam ne moom lañ daan def, yaakaar naa ne Yàlla mun nañu may ndam. C'est vrai que Fatick n'a jamais eu un club de Ligue 1 depuis la création de la Ligue Pro. Waaye yaakaar naa ne tey li ñuy def lu rafet la et que il faut que ñu continuer di jàppale xale yi, ñëw di supporter xale yi. Je crois que tey bi ñu ko defee, gis nga 1-0, mais deuxième période bi yëpp ñoom ñoo pousse xale yi ba tey Yàlla dimbale ñu, yombal ñu ndam li.
Ñu wax itam ni Thiès dafa daal di tembo ak waa Amitié, ku ne am benn sa kanam morom. Oslo Kër Madior, Kër Madior moo leen dóor 1 bal si dara. Wakam dafa tëw ak waa Demba Diop, ku ne am nga benn sa kanam morom. Wali daan ñàkk digganteem ak Mbour Petite Côte 1 si dara. Njàmbur daal dinaa daan HLM 2 bal si 1. Port itam noonu la defee ak Duc, daan ko 2 si 1. Ñu jeexal ak wàllu basket si góor yi, quart de finale play-off yi. Douane daal dina ci am taxawaay bu am solo ndax dafa daan Laari Diouf basket 97-48. Jeanne d'Arc moom, UGB moo ko fekk si ba noppi daan ko 75-72. AS Ville de Dakar daal di daan 61-46 équipe bi du Louga basket. Alaaji Assane Gueye.
Jërëjëf Malal.
Yaa ngi nii ñibbisi nga si jàmm ak salaam.
Alhamdulilah.
Xar yi jeex na.
Xar yi na noonu.
Ah, léegi tama sama wàll, xanaa di mu jox sama wàll ci bénéfice.
Dëkk bi ñu ne Malal nee na opération tabaski nga defi.
Naa gétt gu rëy nga amoon buntu Thiès.
Xam nga loolu tuuma gu rëy la.
Tama sama wàll ci bénéfice bi, Alaaji.
Dinaa la yónnee sommation.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture bi, ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Wax lu soxal littérature ak téere bi ñu dippee Le Sénégal, une expérience qui transforme. Téere bi, kii di Vanessa François, nekk doomu Canada jóge Haïti, moom moo ko daal di bind. Mu nekk ñaareeli téereem, waaye nag ci biile mu ngi wax jaar-jaaram, expérience bu mu dund fii ci Sénégal, nga xam ne daal dina soppi lu bëre ci dundam. Seydina Bilal Niang teewe na cérémonie présentation téere bi ñu doon amal ca l'Harmattan Sénégal ni ki week-end gi weesu.
Le Sénégal, une expérience qui transforme di ab livre bu Vanessa François bind.
Le Sénégal, une expérience
Téere bi, expérience bi nga xam ne moom laa dund ci atum 2020, te sax mu daal di may coppi ci wàllum spiritualité, moom laay nettali ci biir téere. Waaye tamit ci façon bi nga xamante ne si nii moom laay dundee ak doomu aadama yi ak naka lan laa leen di xoolee léegi. Ci loolu sax nag, expérience boobu may na ma tamit sax nag ma daal di jàng lii sama taarix, xam man maay kan, fa ma jógoo ak ci nan laa soppeekoo. Waaye tamit ci loolu tax na ma war a xam naka laay def ba jëm ci kanam ak naka laay joxee ci li ma dund, daal di koy bokk ak ndaw yi di
de l'avant, comment je veux donner à la nouvelle génération. Donc si je suis transformée, je suis devenue une autre femme parce que j'ai vécu au Sénégal.
Bu ñu sukkandikoo ci moom, bile livre dafay wone dund gi mu yàgg bëgg a am.
Donc ça reflète la vie que j'ai toujours
Dund bi nga xamante ne si moom laa yàgg bëgg, moom lay daal di refléter. Te dund boobu du dara lu dul dund boo xam ne damay dund ak nit ñi, di weccoo ak ñoom, mooy li ñuy wax vie communautaire. Tamit nekk nay dund boo xamante ne si nii tey ji lépp loo xamante ne si ni bëgg naa ko wax, bu ñu ko génnee dinaa ko mën a bokk ak nit yi nga xamante ne si nii ñoom laay jëflanteel. Waaye tamit xool naka laay def man tamit ba am cofeel ak mbëggeel bawoo ci nit ñi.
Que je peux partager avec des gens et une vie aussi que je peux recevoir beaucoup d'amour.
Moussa Ciss ñëwoon ngir fekkee cérémonie bi, duñu xamal li mu jëlee ci livre bi.
Sénégal doon dëkk boo xam ne daf ko marqué, dafa def jeexital ci moom ba bu mu ñibbee loolu yëpp mu bëgg ko bind pour moom d'abord ak képp koo xam ne bëgg na ñëw Sénégal. Pratiquement livre bi daf ciy wane vraiment Sénégal, richesse bi fi nekk ci wàllu culture, ci fànn yu nekk, ci wàllu site touristique yi. Mu wane ne Sénégal daal dëkk bu rafet la, dëkk bu naat la, dëkk boo xam ne am na jàmm, am na salaam.
Altine ji, ñetteeli édition Caméra 72, les journées documentaires artistiques de Dakar dina door. Ñaari réew ñoo nekk invité d'honneur ren ji, muy République démocratique du Congo ak Bénin. Thème bi nag ñu ngi koy jagleel trésor patrimoniaux yi, maanaam suñu moomeel, nu ñu fexe ba réewu Afrique yi gën a lëkkaloo. Lancement officiel bi dinañ ko amal bu 15h30 jotee ca Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Président Macky Sall mi ne dafay able 2024, daagu wàlle yi mu war a lijjanti soog a dem ngir waayam gën a rafet, moom loolu Observateur xëy di lijjanti. Ubbil yéenekaay bi. Moundiaye Cissé, njiital ONG 3D, Babacar Fall bu GRADEC ak soxna Fatou Diagne Senghor, ñoom ñett ñi bokk ci société civile bu Sénégal, ñoom la L'Observateur xëy jox kàddu gi ngir ñu joxe seen xalaat ci yan la président Macky Sall war a régler ci 9 weer yi ko dese ci bopp réew mi. Ki ci jiitu di Moundiaye Cissé, moom ñeenti yëf la gis. Bi ci njëkk mooy doole justice bi, ñaareel bi di càmbar article 80 bi matt ñu bari, ñetteel bi di leeral rapport bi waa Cour des comptes defoon ci xaalis bu fonds force Covid 19 bi, ñeenteel bi Moundiaye Cissé ne mooy defi joyandi, maanaam réformer inspection générale d'État. Secrétaire général bu GRADEC di Babacar Fall moom yi mu jàpp ne njiit réew mi Macky Sall war na cee taxaw laata muy jóge ci réew mi, nee na waa L'Observateur mooy réformer Conseil constitutionnel, tëggaat état bi ba tur wuyu borom, bu ca noppee nag tànn nit ku amul benn péete, maanaam autorité neutre, jox ko mu organiser élection yi. Soxna Fatou Diagne Senghor mi taxawal Centre pour le leadership des femmes moom jàpp na ne président Macky Sall war naa xutti tànk tubayam ci lu dooleel àq ak yelleefu doomu aadama. War na it sukkandiku ci li commission de réforme des institutions di CNRI waxoon ci doxinu justice bi. Injustice mënul weesu amnistie Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall bu nuppi bañal ko Ousmane Sonko. Souleymane Ndéné Ndiaye moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéenekaay bi nañu démb la ko xamle ci émission bii di Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Moom premier ministre Sénégal ba woon di Souleymane Ndéné Ndiaye rafetlu na it dogal bi président Macky Sall jël jëm ci ne du wut troisième mandat. Kan la Macky Sall di tànn ne candidat bu majorité bi ci élection présidentielle yi? Laaj boobee ñëpp yi laaj, journal li Quotidien xëy na ko samp ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax ne bu dee Amadou Ba la, li mu doon premier ministre jamono ji atu la ci moom. Mahammed Boun Abdallah Dionne, ngor gu landi gi muy wan Macky Sall mu di loyauté ay point la ci moom. Abdoulaye Daouda Diallo, yéenekaay bi nee nañu ñëpp xam nañu ne ci homme de confiance yu Macky Sall yi ci la bokk. Bari nañu jàpp ne Aly Ngouille Ndiaye lay doon ndax rigueur bi nekk ci moom. Ki ci des di Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, journal bi nee nañu ndombal tànk li mu yore tax na mooy dauphin constitutionnel bu Macky Sall. Kum ci mën di doon, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne Macky Sall li mu bëgg mooy tànn ab takk ndeeram, maanaam koo xam ne du umpante ak moom. Ki mu war a tànn ngir mu wutu ko, journalisé ko nee nañu tàmbali na ko baataral campagne xaat te dara xewagul, ndax keroog samedi ba ñuy daloo gare bu teer bi ci aéroport Blaise Diagne fa la waxee moom Macky Sall ni su ma fi jógee, ñi ma leen di bàyyil, su ngeen leen wóoloo ba falaat leen, dinañu continuer li ma fi tàmbali woon, danañ yóbbu train express régional bi ba mu yegg Kees, yóbbu ko ba mu yegg Mbuur. Moom njiit réew mi Macky Sall, Source A mi ngi ñuy xibaar ne woote na am ndaje tey ji diggam ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi ngir ñu waxtaan ci kan la ñuy tànn def ko candidat. Candidat yi ci élection présidentielle yi 2024 yi, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne jigéen ñi fas ñu ci yéene des ginnaaw. Yëral xët mu njëkk journal bi. Soxna Aïda Mbodj samp nam dëndam, déclaré na candidature am. Docteur Rose Wardini moom it, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne samp na am dëndam, fas na yéene bokk ci élection présidentielle yu 2024.
Keroog samedi la ko xamle, moom docteur Rose Wardini, programme bu mu indi jëm ci développement bu dul bàyyi kenn. Ca programme ba bokk na ci wutal ndawi réew mi am xëy, bokk na ci njàng ak njàngale mu tege ci yoon di éducation de qualité, paj mu yomb te matale, programme buy dooleel entrepreneuriat ak programme buy waggar ci environnement bi. Bougane Gueye Dany, boroom Gëm sa bopp, teg na programme am. Xibaar bi mi ngi ci journal Le Mandat. Programme la bu tënku ci ay réforme yu bari ngir moderniser Sénégal, développé ko. Ci xët mu njëkku Tribune, moom borom programme bi di Bougane Gueye Dany ma ngi fay xamle ne lii farata jamono ji ñu toll mooy ñu obligé Macky Sall wañ loxom ngir mu organiser ci réew mi ay élection yooyu ku ci bëgg a bokk dañ lay bàyyi nga bokk, duñ ca tëye kenn. Source a dolli ñu ci ne dolli na ci moom Bougane Gueye Dany ne bu ñu fi bëggee jëlee waa Benno Bokk Yaakaar ak seenu nguur, opposition bi tax ñuy wax opposition sérieuse, il faut que dañuy booloo. Lu mu néew néew war nañoo def ñaari bloc yu mag ngir taxaw jàmmaarlo ak ñi fi nekk. Kuy nekki chef de l'opposition ci réew mi, Bés Bi Le Jour nee nañu dal nga ca, ndax ni ñu tëggaatee statut chef de l'opposition bi wuute wut ak président, ndax rangu chef institution ngay am, da nga am ay koppar yu bari yoo mën a doxe, boole ceekit chef de l'opposition bi ci réew mi day am protection diplomatique te état bi moo koy gàddul kaaraangeem. Waaye kii doon chef de l'opposition, texte yi dañ koy tere muy jëfandikoo fitna ngir jot ci pouvoir bi, te bés bu demee ànd ji ak majorité bi, Bés Bi Le Jour nee nañu ca lay doxee ñàkk statut chef de l'opposition. Ñu yëri L'Observateur mi xëy yëri xeex ba amoon ca kaso ba ca Mbuur, garde corps yu Ousmane Sonko yu ñu arrêté woon ci caravane de la liberté bi Ousmane Sonko doon def te ñu tëjoon leen ca kaso ba Mbuur. Ñoom garde corps yooyu ñoo fa doon jàppante ak benn groupe gangster bu nekk ca kaso ba ba deret tuuru fa. Coowal kuddu, yéenekaay bi nee nañu moo leen boole. Abdoulaye Ndiaye bokk ci garde corps yi Ousmane Sonko, L'Obs nee nañu infirmerie la mujj ndax dañu ko soode ak ndox mu tàng.